Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu taalibe yi, di nuyu mbokk Thiès yeeg Sénégal gépp. Tey nag su ngeen gisee suñu taxawaay bii, nan daan def rek lan defaat, muy danoo amoon tey ji CRD bi nga xamante ni si moom doon def fii si préfecture, mu concerné journée le 21 décembre bi, muy journée culturelle Darmanko yi. Yàlla sunu borom dogal na ni daje nañ fekk préfet ak service technique yi fi nekk yëpp. Kenn ku ci nekkit, wax dëgg Yàlla, na nga daan def rek nga def, jël nga say engagement pour waree ni bis bi lépp lu ci war nañ ko def seen taxawaay. Bis bi nag moo toll noonu, ndax journée culturelle Darmanko yi du lu ndaw, ndax askan bu yaatu la. Kon su ñu amee bis bu toll nii mu xewee ci sëñ Moustapha Amar, indi ko fi, indi ko biir quartier Ngent, kon deselu teen dara. Li ci des nag mooy nit nag su nit ku baax ku mel ne sëñ Moustapha Amar jëlee teraanga gu toll nii, jël njariñ gu toll nii, jël yiw gu toll nii, indi ko ba seeni tànk, yaakaar naa ne yéen waa Thiès yéen a ci des, mooy ñëpp mobiliser, taxaw, waajal bis bi, teeru ganam yi, teral leen, feesal dell tànt ba, déglu waxtaan nga xamante ni si moo fay am. Lii rek la sëñ Moustapha Amar soxla, te ñu ngi ciy xaar waa Thiès yëpp nag. Leen ko fàttaliwaat, samedi le 21 décembre bii la ñu jëm. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, taxawaay ban ca amoon ñu am bu ko raw, njariñ li ci doon séntu Yàlla suñu borom defal ñu lu ko raw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa yor lépp lu jëm ci wàllu organisation bi, muy waaj mbeek gan yi fi ñu leen daral ak ni séddale benn ak tant baak yëpp, loolu moom maa ko yore. Ñi nga xam ñoom laa ko bokkal, muy samay raq ak samay xarit yi nga xam ñoom ma ciy jàppale saa su ne, ñoom kenn ku ci nekk xam na la war def, ña nga ca. Tey ji sax am na réunion pour waxtaanaat li nga xam ne mooy ndaw yi ñu war a régler réglage sew yi. Loolu moom maa ko yore. Waa ren moom na li ci nar a yees bari na. Bokk gi mooy man samay waajur la commencé, samay maam jaar samay baay ba ci man mii, ma ciy seen tuuti sama njaboot. Muy ñun yaakaaruñ ko lu Darmanko yi, amuñu ko lu Darmanko yi, lu Darmanko yi amuñu, soxlawuñ ko, ñoom rek lañ am, ñoom rek lañ yaakaar. Moo tax ñu war cee taxaw taxawaay mel nii. Ren moom changement na bari, parce que li nga xamante ni si moo jëm ci wàllu gan yi, fii may waxee sama kër, boo demee am nañu fa nekk, ndax sama mbokk bopp yi ñu nekk Njaaréem, ñu nekk Touba, ñu nekk Ndakaaru, ñëpp nañ teew. Ndax it sëñ Moustapha du ñu taalibeem kese la, da cay jër cër bu mag, féetale ko sama waajur bu góor, tuddee ko ko. Kon loolu yaakaar naa ni ñaari cër laa ci am. Kon benn bi dañ ci jox sama baay cër, beneen bi ma yor lépp lu jëm ci wàllu organisation ti taalibe. Kon bis bi moo tax ma woo sama mbokk yeeg sama xarit yeeg yëpp, kenn ku ci nekk loo mën ak loo am nga ñëw def ko ci bis bi, ñu taxawal ko, ndax sëñ Moustapha Amar kat sagal dong la doon def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Dame Sougou di naaru Darmanko, ñëw ci bis bi nga xam ne moom la ñu préfet wooyoon pour ñu préparer bisu Darmanko yi, muy journée culturelle boo xam ne Darmanko yi lañ ko defal, muy jëf joo xam ne jëf ju rafet la. Te sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ko woote pour dajale ci Darmanko yëpp, dajale ci boole bokk jullit yëpp ñu nekk ci Sénégal gépp, ñu teew fi. Ñu di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di woo ñëpp nag. Képp kuy jullit ñu ngi lay woo, képp kuy Darmanko bu nekk Sénégal ñu ngi lay woo, waa Touba, waa Dakar, waa Mbacké, Diourbel, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw ci bis bi. Di woo waa Thiès gépp, di woo Darmanko yi nekk ci Thiès gépp ñu ñëw ci bis bi, ndax bis bi bisu cant la, bitu mbég la, bisu dajale bokk ak bokk la. Te dajale bokk moom lu ko gën a rafet ci àddina amu ci, ndax ay mbokk bu ñu nekkee dañoo war di gisee, di daje, di waxtaan, di def seen su seen bis jonee ñoom ñëpp ñu daje fekk ko. Te bis bi ñeebluwuñ ci kenn, képp kuy Darmanko rek nekk Sénégal ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan Yàlla sunu borom yóbbu ñu ci, ñu fekke ko ci jàmm ak salaam, def ko ci jàmm ak salaam, ñaan yiw yi ñëpp bokk ko. Non, sunu xel dal na, parce que bi ñu toogee di waxtaan ak ñoom, dañ leen di fàttali jëf ju rafet ju ñu doon def, ndax da at yi passé ni ñu ko doon doxalee dafa seddoon suñu xol. Maanaam bu ñu ñëwee tey, sant rek lañ seqoon ak ñoom ak gën leen ñu yéen a yokk effort bi, gën ñoo gën a jàppale.
Mais kaddu yi ñu fi bis bi moom, liñ fi fekk ci préfet moom, vraiment sunu xol sedd na ci, xolu Darmanko yëpp sedd na ci. Lépp ku képp ku ko dégg rek wala nga jot lu ko, dina xam ni yëg-yëg am na, te loolu yëg-yëg moo am solo. Te yëg ci waa Thiès yëg nañ sëñ Moustapha, Thiès gépp yëg nañ sëñ Moustapha, te loolu administration bi feeñ na ci, ndax képp koo xam ne rek am na relation ak moom, muy ku chef de service bu fi nekk, koo wax mu ne am naa moom ak relation boo xam ne relation bu rafet la, te loolu rek la nit ñi di wut si àddina. Vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala Muhammadin wa sallim. Man la Serigne Fallou Amar, di rakk si Serigne Moustapha Amar borom Thiès. Mu féetale ma lépp loo xamante ne si mooy aspect culturel ci bis bi. Li may njëkk a jiital nag ci ginnaaw bi ma ko santee ay kàddoom yoo xamante ne si joyal na ko ngir sant presse bi nga xamante ne si ñoo ànd ak ñoom ci bis bi, te ñu yàgg koo ànd ak moom ci jamono ju nekk, muy neex wala muy naqari, xam na fi ngeen tàmbaleeg moom ba tey fi bis bi yegg si tey. Bu jógee ci loolu it, mi ngi sant ñëpp ñoo xamante ne si ñoo ànd ak ñoom ci bis bi di ko jàppale, waaye rawatina ñi nga xamante ne si nag ñooy soppe borom Thiès yi nga xam ne ñoo nekk partout dans le monde, di ci jiital Soxna Coro mi nga xam ni moom moo jiitee soppe borom Thiès yi nga xamante ne si ñu ngi ci tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Gis na seen taxawaay, wax dëgg Yàlla, ak ni ñuy taxawee ci bis bi ak ni ñu àndeek sëñ Moustapha Amar ci bis bi, ci lépp loo xamante ne si day jagal bis bi rek, ci xel, ci xalaat, ci doole ak ci lépp lu mu mënti doon. Ci aspect yëpp ñoom amul fépp foo xamante ne des nañ seen si ginnaaw. Sëriñ bi di mi ngi leen di sant sant xol te di leen ñaanal ñaanal goo xamante ne ñaanu biir la. Sëñ bi de mi ngi may xamal ni lépp loo xamante ni si am na ko, moo xamante ni si lu mu moom ak lu mu mën ci darajaam ak ci waxtoom ak ci léppam, mi ngi leen koy ñaanal te di leen fàtte mukk. Kontaan na ci ñoom te xëy na ni ma ko waxee gënoon naa kawe kawe noonu. Bis desit mi ngi sant askanu Darmanko bi nga xamante ni si ñu buñ leen gisul fii, dañoo nekk si yeneen yitte yoo xamante ni si tey li ñuy waajal mooy bis bi nekk bis boo xamante ni si bis bu jag la, bis la boo xamante ni si dafay feeñal culture Darmanko, di culture boo xamante ni si tey dafa bëri lu mu joué ci jàmm ji nga xamante ni si tey moo am ci àdduna bi, du ma ni Sénégal, parce que niñ ko waxee, Darmanko mooy famille boo xamante ni si fépp foo mënti dem ci àdduna bi da nga ko fay fekk. Te ñoom ñaari philosophie la ñuy doxee, mooy lu baax fu ñu ko fekk wala fu ñu ko fekk dañ ko fay dem fekk ji. Buñ ko amee tamit dañuy woo àdduna bi yëpp ñu ñëw bokk ak ñoom. Da nga koy résumé ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne si moom mi ngi Màkka, dañoo dem fekk ak moom ci mbaax, waaye bi nga xamante ne am nañu mbaax Madina, dañoo woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom ci mbaax. Ren nag xëy na dinañ ci am ay waxtaan yoo xamante ne si dinañ ko jëmal, dinañ ko gën a yaatal ci côté boobu, ndax ñi ngi bëgg a waxtaanee Darmanko lan la indi ci àdduna bi ci jàmm, moom ban participation la culture Darmanko def ci àdduna bi, fan la tàmbalee ak fan la jeexital, ak lan la xamante ne ci yokk na ko ci jàmm ji nga xamante ne si tey àdduna bi am na ko. Sëñ Moussa Amar bi mu boolee loolu lépp nag, ci la woote bis boo xamante ni si dafay feeñal liggéey boobu nga xamante ni si ay maamam liggéey nañ ko ci àdduna bi tey. Mu doon koo xamante ni si tey moo représenté loolu, di ko def le 21 décembre bi incha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ko ci jàmm, mu nekk mubaarakul ibtidaa maymunul intiha incha Allah. Xëy na foofu dinañ fa gën a yaatal waxtaan wi, waaye tamit di sant bu baax a baax baax préfet ak adjoint bi nga xamante ne si tey moo doon jiite daje bi nga xamante ne si am nañu ko. Gis nañ ni jëf ji nga xamante ne si daf ko woon feeñal, daf see jiital jëmmi boppam, te arab dafay wax ni tabe du joxe sa alal wala joxe sa mbubb, waaye tabe mooy nga jël sa jëmm joxe ko, parce que nit ki bu joxee jëmmam rek, jàppal ni kooku su amoon leneen dina la ko jox, ndax ku la mën a joxe bakkanam wala lépp lu mënti doon, yaakaar naa ni kon su la joxee xolam jox na la lépp. Kon daal kontaan nañ bu baax a baax incha Allah.